Nee na 1000 milliards, certes, bu fekkee moo ngi ci compte bi di Tambambalu te amuñu benn preuve ni blanchiment de capitaux la, est-ce que mënees nañu ko topp?
Amath, kii nu mu tuddati, Ardo Gningue. Ardo Gningue dafa baax rek moo tax mu ne 1000 milliards. Mais defe naa Ousmane Sonko, bu ñu ko dégloo, li ñu yoreel Sénégal de ay milliers de milliards la. Parce que xam nga milliard, 1000 milliards bii nag dafa ñëw rek, comme li may lay faral di wax, Youssou Ndour woy na lu ne, waaye waa ji itam lu ne wax na ko. Atam ba tey, dégg nga. Donc je crois que man xam naa ne daal, bon, da ngay fàttaliku Mame Mbaye bi muy dugg ci politique, yëfi pétrole bi la jël Mame Mbaye. Def ko lu mu tuddati, moo nekk, il a fondé son ascension politique ci dénonciation bi mu doon def ci pétrole bi. Xam nga mu bind ci livre. Mame Mbaye, barki dem Ousmane Sonko dafa dem Mauritanie. Ñiy wax ci affaire pétrole ak gaz, xam nga. Ma fàttali ne foofu la taxoon wax ne contrat bi Macky Sall signé ak gars yi, lu mu tuddati, dañoo nax Sénégal. Sénégal daf ci perte lu bëri et il parlait de milliers de milliards. Xam nga lu mu doon wax? Moom bu faloo, contrat bi dinañ ko renégocier, multiplier budget du Sénégal par cinq. Parce que foofu nee na ay milliers de milliards moo ñu romb, xam nga. Ak livre boobu bindoon ci pétrole. Mais loolu dañ ko war a woowaat ne ko Ousmane, dëkk bi dañoo sonn. Et que milliers de milliards yooyu doo ko jëli. Xam nga boo fa xoolee bi ñu faloo ba tey, affaire renégociation pétrole dafa disparaître même ci seen champ lexical. Dafa mel ni waxatuñ ko sax.
Bokkatu ci.
Renégociation contrat pétrolier yi. Dem naa ba si yàgg gis ñu relecture. Ñu ngi def relecture léegi ne maanaam dañuy jàngaat.
Xoolaat ba.
Kon ñoom bi ñuy wax xëy na dañoo jàngutoon bu baax, xam nga. Donc xam nga déjà ci aspect boobu rek boo ko jëlee, et puis xam nga lu ci gën a reelu. Ci livre boobu il dénonçait Atepa Goudiaby ak Samuel Sarr, comme si ñoom ñoo doon ànd ak Franck Timis. Atepa Goudiaby moomee moom mujj nekk allié bu gën a mag ci présidentielle 2019. Ba tey defe naa ñi ànd guddeeg bëccëg. Nga xam ne kon wax yooyu xëy na lu bëri wérutoon. Du noonu. Affaire 94 milliards yi, xam nga toujours ma baamtul la ko. Keroog may dégg ci waxaat ma ne alhamdulilah ndax ñu xam fu wànnentu di mujjee ak i gëtam. Parce que xam nga lu ma jaaxal, moom Ousmane Sonko dénoncé ne xool nga ne léegi lii nii alalu sàcc la yow. 94 milliards yi, xam nga d'accord ñu ne bravo, ñu tàcc. Ma bokkoon si ñu tàccu jamono jooju bi mu ko waxee. Parce que nguuru Macky Sall bëri na scandale. Waaw, ñu toog di ko xaar ba si yàgg, ñu gis Atlas ak Mercalex, ñuy wax affaire 12 %. Ci war Atlas ak Mercalex dafa war a leer. Lan la wànnentu di kii nu mu tuddati, lan la wànqu di dox noor. Lan la Ousmane Sonko di wut ci mbir moomu ba ci ba mu dénoncé ba pare ba ci tudd Atlas ak Mercalex? Foofu tam du xaalis bu bëri. Ak yeneen mbir yi mu doon dénoncé, dama bëgg ñu def répertoire lépp lu Ousmane Sonko doon dénoncé depuis 2014 ba tey.
Ñu teg.
Déedéet, ñu Ardo Gningue dafay plainte xaw 1000 milliards. Man de bu ko deful, man dinaa plainte pour scandale yëpp yëpp yi mu doon dénoncé. Ñu topp ko ba mu jeex.
Xool ba xam.
Affaire foncier bi li mu ci doon wax yëpp, dañ il faut ñu topp ko parce que nit tam mënul wax rek sànni. Moo tax daal man je crois que bu ñu yem ci 1000 milliards yi, na dem jëli lépp lu doon dénoncé depuis 2014.
Wax ba noppi di ay scandale yi mu doon annoncé.
Ah.
Man ay scandale yoo xam ne jotoon na ko wax.
Présumé scandale, supposé scandale yi doon wax. Ñu teg ko, waaw, ñu xool fu muy mujj.
Du ñàkk juriste bi Amath Thiam dinañ ko teewlu si suñu yeneen jotaayu xibaar. Loolu moo ñuy may ñu waxtaanee kon loi bi ñeel wàllum réglementation bancaire ak na réglementation microfinance. Jot nañu ko voté démb sa Assemblée nationale ci kanamu député yi ci plénière boobee. Daanaka profité nañu si ngir dikkaat ci projet de loi bi ñu xam ne dañu wax ne daanaka protégé wul intérêt client bi seen diggante ak institution financière yooyee. Ñu ànd Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sow Dabakh ak Germaine Dior.
Te yi dut baaraam banque yi ak kër yu ni mel.
19 mesures de gratuité, banques yi bëgguñu ci respecter rien ou presque. Banques yi ñooy ñan?
Il est important que Wave soit régulé par l'ARTP.
Ñaari loi yi, banque yi la ëpp lu muy aar wëlis client yi, ñenn ñi di ko naqarlu.
À l'article 111.
Ci article 111 bu loi bi nga ñu indil tey ci, banque yi la ñu gën a jox privilège que client yi, rawatina lu jëm ci wàllu immunité. Mu mel ni banque yi kenn du leen mën a topp ci lenn.
Du Sénégal.
Ñeneen ne yelloon na ci député yi ñu wax lu jëm ci wàllub tolluwaay finance publique yi, xam ni dafa jéggi dayo wëlis ñuy waxtaani microfinance.
On ne devrait pas parler aujourd'hui de tension budgétaire, mais
Mu ne soon nañoo mun a wax ci lu jëm ci tension budgétaire bi, ndax sax mun nañ ne hypertension moo am wala sax AVC budgétaire, ndax njëkk ci exercice 2025 bi ñuy fay ci lu tolloo 3815 milliards ci wàllub dette brute.
Exercice 2025.
Gannaaw votu ñaari loi yi, njiital Assemblée nationale xamle ni du yàggati dara premier ministre ak gouvernement am ñëw fii ci assemblée bi jàkkaarloog député yi.
Le bureau et la conférence des présidents se réuniront très prochainement pour fixer les modalités et le calendrier.
Ci ñaari projet de loi yooyu, jàppale ne kon président association des clients et sociétaires des institutions financières, moom Famara Ibrahima Sagna, yéen a ca yàppi. Mu ngay xam ne kon ñaari loi la yu nga xam ne ni des naa bàyyi xel jàmbatuk client bi. Ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Mooy bu ñu bëggee changer de banque tey, ay jafe-jafe yu mag lañ ci am. Di nga fay plus de 200 000 pour mën a changer de banque. Loolu loi bi waxu ci dara. Da ngay am salaire u 200 000, banque bi jël presque 150 000 yi taxaw ci te doo ci mën dara. Day créer surendettement. Malheureusement, loi bi waxu ci dara. Ñëpp xam nañ conditions yi ñuy signer contrat yi. Lu est approuvé, boo signé ba pare dee nga, amul benn loi bu lay protéger. La loi sur le délai de rétractation, bëri na ay commerçants yoo xam ne seen i kër la ñuy jël tey la ko ci banque bi pour mën a am prêt. Bu leen sinistre arrivé, nga gis ne banque bi day ñëw gën la toroxal, génnee sa njaboot ci biti. La loi sur le délai de grâce, tey ku am problème ak banque mënoo jël avocat. Finance islamique dafa am benn principe bu fondamental boo xam ne doon ko gis benn yoon ci loi bi, te loi bi wax na mbirum finance islamique. Dafa ne le partage des risques. Li nekk ci biir loi bi waxul partage des risques.
Mu ngoog, laata ñëw si Thierno, ci kàddu yi Cheikh Diba yi mu daanelee démb, Simon Pierre Faye, ñu ngi ko doon jàmbat sax démb ci diggante banque yeex clients yi. Daanaka projet de loi bi jot naa jàll sa Assemblée nationale.
Boo liree la bataille de David et Goliath, mooy loolu. David ku ndaw koo xam ne mi ngi jàkkaarloog ngan dim punkal boo xam ne bu ko dóoree benn baaraamam sax mu pare ci.
Mu pare.
Waaye Yàlla suturaal ko ba ab xeer la ko daanee. Mujjee dagg bopp bi. Loolooy combat bi diggante ñi nekk ci banque yi ak banque yi ci seen bopp. Parce que banque yi bëri nañu doole, bëri doole goo xam ne lalu ci xaalis, mais malheureusement charte yi renforcer seen puissance boobu ba client bi bu joteeg banque bi, daanaka client bi du mënal banque bi dara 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 dara. Et c'est le combat que porte Ibrahima Cissé, Famara Ibrahima Cissé. Donc moom mu ngi ciy góorgóorlu ba Yàlla natt woon na ko sax fan yële, amoon na ci ak yoon ba ñu xaw ko cee sonal. Mais combat boobu, Mambay, du gaaw a jeex, parce que ñu bëri yaakaaroon nañ ne sax xëy na loi bi bu ñëwee dina mën a teggi coono usager yu bëri. Mais boo dégloo député yu mel ni Aïssata Tall Sall, boo dégloo ñeneen ñu mel ni Abdou Mbow, boo dégloo ñeneen ñu mel ni Thierno Alassane Sall mi, de day mel ni li fi nekkoon ba léegi moo fi nekk, parce que protection bi nga xam ne usager bi ki ñëw nekk salarié wala di liggéey liggéeyu boppam, dem ca banque ba ubbi fa compte, moom daanaka protégé wuñ ko ci dara. Banque bi bu naree dem ba fayit sax, moom mënul, amul pexe pour war a mën a dem góorgóorlu sonal banque bi ba banque bi def ay pexe ba rembourser ko xaalisam. Donc énormément de choses yoo xam ne mi ngi noonu jóge ci banque bi parce que neexatu la, bëgg nga toxu feneen, boobu coono la. Boo nekkee ci banque bi déjà, li gën a sonal nit ñi mooy taux de remboursement yi, parce que ñun borom kër, ñun liggéeykat, yenn saa yi da ngay def ay prêt pour mën cee génn. Mais buñ la calculer ba calculer la, génneel la intérêt yi nga war a fay, ma mbay yaa ngi xalaat bor bi kañ lay jeex pour nga noppalu. Loo tax liggéeykat yu bëri mënuñu nekk à jour et malheureusement soxla yi taxaw na. Il faut banque bi rek ngay mën a amee xaalis léegi daar daar daar, te yenn saa yi sax balaa nga ciy jot da ngay sonn. Façon garantie bu ne, bu fekkente ne amoo bulletin de salaire wala leneen, façon garantie bu ne lañ lay laaj. Et loolu nit ñi yàgg nañ ko jàmbat, mais malheureusement situation baa ngi fi ba léegi. Léegi nag il fallait que ñu expliquer nit ñi, parce que man foofu laa comprendre wul loi bancaire bi fi nekkoon ak loi bi fi nekk, lan mooy différence bi. Xëy na benn différence bi ñu ci jël bi nga xam ne xëy na xaw nañ ko fësal mooy que léegi am na ay opérateurs téléphoniques mobiles yoo xam ne dañuy dugg ci ay système de banque, parce que transaction yi ñuy def nii, transfert d'argent yi, yooyu yëpp souvent dafay lalu ci ab plateforme banque. Xëy na yooyu mooy nouveauté bi, parce que jamono ji la. Mais en termes de protection usager bi, ki dem banque individuel bi dem banque ubbi fa compte, daanaka fa mu ne woon démb fa la nekk ba léegi. Et foofu nag je pense que mooy combat bi, ça devait être beaucoup plus pointu que ça.
Très bien. Thierno, Cheikh Diba dafa am fu mu daanalee démb ci ay kàddu di wax ne kon muy Ousmane Sonko du Diomaye, ñoom ñaar duñ këpp ay valeur comme jub jubal jubbanti la ñu woote. Mu di ay kàddu yu nga xam ne ñu bëri def nañ ci ab jàngat ne kon est-ce que du malaise dafa am ci biir ministère beex ak nguur gi nañu war ko war a doxalee?
Waaw, boo fàttali ko, xam nga fan yi rek ñu génn. Yàlla def na très humblement am na benn texte bu ci bindoon ba Tribune sax reprendre ko. Yaa koy fàttali barki démb loon ba ñu waxtaan ko fii. Léegi donc passé nañu à la vitesse supérieure, mën nañ titré tey, am na journal sax yu ko titré noonu: Le malaise Cheikh Diba. Donc tey am na malaise Cheikh Diba ci gouvernement bi. Loolu mën nañ ko établir parce que xam nga fu mu commencé.
Bu dee ilimaanu jëwriñu Ousmane Sonko dafa ne maanaam chiffres yi fi amoon ci suñu statistique ci économie temps Macky Sall dañ ko falsifié. Léegi boo waxee loolu, am na ay fonctionnaires yoo xam ne nii mënoo yem rek ci tudd ay ministre des finances ak yooyu, parce que dafa am chaîne de responsabilité. Ki nekk directeur trésor, Cheikh Tidiane Diop la woon. Mais ki nekkoon directeur de la programmation budgétaire, Cheikh Tidiane Cheikh Diba bii la. Donc lu yóbbu mbaar ya du fa ba upp ya. Wala defe naa noonu lañ koy waxee, lu yóbbu mbaar ya du fa ba upp ya.
Lu leer.
Donc est-ce que moom responsabilité am du dugg? Il faut ñu poser question bi, dafay légitime ñu poser question bi. Léegi nag boo xoolee boobu tey Cheikh Diba yooyu ci yàbbi ci, am na sax ay ëttu yéenekaay yu mel ni Jeune Afrique yu nekk bitim réew, ñoom nee nañu kii di Diomaye ak kii di Cheikh Diba am nañ ci lu Ousmane Sonko def. Xamuñ ndax dëgg la wala du dëgg nag, mais Jeune Afrique de journal bu mag la, ñoom waxoon nañu loolu. Am na lu ci Lettre du continent wax. En tout cas daal, ñu bëri établir nañ ne li nga xam ne ilimaanu jëriñ Ousmane Sonko wax na ko, xëy na du neex Cheikh Diba. Nga xool même ci communication gouvernementale bi, ñen ñoo doon porter communication bi? Ñu mel ne le ministre de l'enseignement supérieur waroon am lu mu tal ndax université yi boy, muy Abdourahmane Diouf, sama mag, mu koy nuyu. Mais boo xoolee donc kooku moo gën a porter communication bi sax ak yeneen ministre wala yeneen politicien. Mais Cheikh Diba moom, boo xoolee mbir mi dafa mel ni kat yooyu ci yàbbi ci. Ñu dox ba si yàgg, gis ay rumeurs yi daw, ay informations yi génn, ñu wax waxu 8 milliards. Bon, am na ay chroniqueurs yoo xam ne mun naa leen tudd, ñoom seeni chroniqueur lañ, comme ñoom seeni chroniqueur lu ñu wax dara du leen ci fekk. Ah, ñu xaw a tudd Cheikh Diba. Bon, après dinañu bett. Léegi nag comme mel ni man mën nga jàngal na est-ce que lii du cabale donc contre Cheikh Diba? Parce que bon, xam nga fii Sénégal tam fi la ñu dëkk. Bon, xam nga bu doon da nga naan Cheikh Diba, ñu ne kii kat mosuñ ko xamee tuuxi duure bi, mosuñ ko xamee ñombe bi. Donc da ngay laaj ne est-ce que du rek moom peut-être attitude bu mu am ci après révélation Ousmane Sonko yi moo andi lépp. La suspicion est légitime, xamuñ ndax looloo am wala amut, mais nañ def attention. Gis nga ci taarixu Sénégal, poste ministre des finances bi dafa mus a sensible. Dafa ànd ak noppi ak tekk tekkaaral. Te ministre des finances nag du ku nekk moo koy këll-këllee. Dama lay fàttali benn anecdote, maa ngi ko jàngee ci benn téere, moo tax ma ñeme ko wax. Te journaliste bu mag Sénégal Abdou Latif Coulibaly moom moo ko rapporté ci livre bu tudd Le Sénégal à l'épreuve de la démocratie, 50 ans de complot au sein de l'élite socialiste. Ki nekkoon ministre des finances bu Senghor, Babacar Ba, nga xam ne moo ko Abdou Diouf la doon xëccoo ndono li. Xam nga dem nañ ba si yàgg écarté ko, mais dafa mel ni dañu doon génn ay information ci compte K2 bi nga daan dégg, mais daal xaalis bi da ko doon jëfandikoo ci coobareem, def ci loo xam ne naka su dul noonu. Dafa bind lettre bi mu jàq bàyyi.